Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ci dolliwaat mooy dafa amaat ay capitaine yoo xam ne nii, ay dizaine de capitaine yoo xam ne ba tey ñi ngi dund. Yahya Sinwar mi am na frère am boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñu koy wax Mohamed Sinwar. Kooku mi ngi ci biir mujaahidoon yi. Izzuddin al Haddad, kooku siiw la, ci ñi gën a yéeme la bokk. Ragal naa sax boo moytul moom la ñuy jox mu jiite, mu remplacer Dayf. Mën naa am ñaar ñi, mën naa am ñu jox ci kenn mu remplacer Dayf. Ñii ñi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a yéeme Dayf. Ñoom bis bu set waajal nañ seen bopp. Ñoom Hamas ñi, bis bu Yàlla sàkk rek, ku ci dekk ci capitaine rek, même bu guerre amul sax, waajal nañ seen bopp pour jëlaat keneen, pour bu fi jógee leneen ak leneen. Lu waay mënoon it tàggat na ca keneen mu man du ko ëpp. Waaw, tey la xadrallah bu guerre amaatoon, Israël dana gisaat lu ëpp lam gisoon ci xeeti jafe-jafe. Waaw.
Kon nga gis ne kon loolu mooy li nga xam ne si moo am fële ca Congo ak Rwanda. Tension bu mag, xeex bu metti, am ay bakkan yu ca jot a faatu ci ñaari côté yëpp nag, ci armée bi ak ci rebelle yi. Adduna bi nag ñu bari ñu ngi jóg, surtout africain yi, di ko naqarlu ci ñi nga xam ne si ay waxkat lañ nag ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi naqarlu mbir bu baax a baax la xew fa la ca Congo. Armée bi nag jamono ji fi nu génn, armée Congo bi lépp loo xam ay chars de combat ak yëf nu génn nañ ko teg ko fi mu doon ne ngir xeex ak M23 googu nga xam ne ndax M23 ndax dañu am doole. Lii problème mooy dañuy xuus di jël ay dëkk rek di nangu di dëkk. Te li problème mooy buñ demee ba nga xam si Goma léegi, côté boobu léegi jëmmi lépp fi mu doon mi ngi ci contrôle boo xam ne si waa Congo ñoo ko contrôle léegi. Jëmmi Rwanda mënta dund, day mën a France ndax ci der jàmm loolu du dara jël Dakar. Léegi jëmmi européen yi nga xam ne si ak occidentaux américain yi nga xam ne daanaka seen société yu mag foofu la naan ñëw di ko di jël russe di yóbbu, di ko jënd ci njëgu ñàkk njariñ, njëgu woyof di ko yóbbu. Day mujj fi mu toll ni nag léegi ñoom société yi dañu commencé di am jafe-jafe, mën nañoo dem sax bay daanu, ndax faaw buñ bëggee matière yooyu yi nga xam moom lañu wut, faaw dañuy génne xaalis bu baree bari. Kon gis nga ne kon lii moo am fële ca diggante Congo ak diggante Rwanda. Ndax wax dëgg Yàlla, Rwanda waroon naa xam Paul Kagame fi mu jaar ak askanam ñu tuddee Tutsi yi fi mu jaar, fi leen li leen rey, nga xam li mooy li ñu rey ci ñoom xaw na jege 1 million ci seen population boobu, nga xam daanaka 94 ñu sonn loolu, àdduna bépp yërëm leen. Booy sanaan documentaire yi ca gars yi defoon ñëpp seeram day daw. Ñu jaar ci aw mett, xam li aw mett mooy lan ak jaxase am réew. War Yàlla waroon nañu nag xalaat loolu ba dem ñoom ñu bañ a jël am réew, réewum jàmbar da ca dugal ay guerre civile. Ndax jëmmi M23 fi doon ni 2008, 2009 bokk, 2009 lañ ko affaire ba commencé. 2012 ñu wane waaw dañuy dakkal affaire yi, bu ko defee ñu jël leen dugal leen ñoom ci M23 ci armée bi. Waaye dañoo demaat ba ci biir ñu rocce ko daan ne jox ñu leen seen ngëdd coole na coor te ñu génnaat. Waaye lañ ciy rey ci ay généraux ci Congo kenn xamut lu mu toll. Xam naa dinañ jëkk ci xibaar yi nga xam ne moo am fële ca Amérique ak yeneen kii. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ci dëkk bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Xam naa kon tey ñëw ci axbaarum Congo ak démocratique Rwanda, te mooy xibaar yi am fële ca Congo, Congo Kinshasa ak Rwanda, ak jafe-jafe tension ba fa am ci jamono ji, ak sifaraat te mooy ambassade yi nga xam ne ci gaay taal lañ ko, ak lan moo indi coow li. Xam ngeen ne Congo mooy dëkk bi gën a ëpp ay ressources ci Afrique. Boo doon jël ñeenti réew yi ëpp Ressource ci gën a am ëpp ressource ci àddina bi, ñeenti réew danga ko ci boole moom Congo mi. Àddina bi lépp nag la wax, waaye nag boo doon jël juróomi réew yi gën a ndóol ci Afrique, danga ko ci boole moom Congo. Ko mu nekk lu yéeme. Forêt mooy dëkk bi ëpp forêt, bi gën a rëy ab forêt ci àdduna bi, wala ñaari forêt yi ëpp ci àdduna bi Congo la nekk. Forêt boo xam ne daanaka wax nañ ne bokk na ci li may àdduna bi ngelaw lu neex ak kii yu mel ne oxygène bu baax bu baax. Xeex ba nag la ko waral mooy jëmmi dafa am ñu tudd ay M23 ñu fa nekk, ay Tutsi leen, Tutsi aw xeet lañu nekk Rwanda. Fa la Paul Kagame bokkoon en 1994. Génocide ba fa amoon ci diggante Tutsi yi ak Hutu yi, daanaka dafa am ay Tutsi yu bari yoo xam ne doon génn réew ma. Mooy rey gu metti googu nga dégg ñu naan Hutu yi ñu noon ko rey Tutsi yi, ba Paul Kagame mi sax ña dawoon génn réew ma ci la bokkoon. Ginnaaw ba ni jëlaatee réew ma ñu ko falee. Bi loolu amee nag, M23 nag, bi xeex ba amee Rwanda, xeex boobu dafa am lu toll 2 million te ay Tutsi dañoo génn Rwanda dem Congo di fa dund. Ci jamono ji nag ñoom ñu bari dañoo mujj sos ab kuréel tudd ko M23, ñooy rebelle yi ngay dégg di songu Congo. Ndax jëmmi Congo dafa nekk dëkk bu rëy, waaye nag population bi toll ci 100 millions, 100 millions. Rwanda 14 millions képp lañ. Kon buñ demee ba Rwanda di songu Congo ak di nangu ay dëkk, xam nga loolu am na ay loxo yu am doole yu nekk ci ginnaawam, surtout américain yeeg français yeeg waa Belgique ni ñu ko tuddee. Ndax réew mu am doole la. Jëmmi Rwanda benn ressource amu fa. Rwanda benn ressource amu fa. Ni dëkk ba di dafa lekk, dafa li amee am doole, am doole, dafa mën ne France rek. Ci deret jàmmoor ci la, ci dereeti jàmmoor ci lay dund. Paul Kagame fi mu jaar ba defale ko Rwanda ci ressource yu Congo gi ci la jaaree. Ndax dafa am yu ñu fay génne ay ressources yoo xam ne dafa am doole lool, yoo xam ne si daanaka yii moom la ñuy defaree ay téléphone, yii ay ordinateur, yii ay batterie oto, yii ay nangam. Yooyu nag société yu mag yi dañ fay ñëw di ko jënd si, di ko jaarale ci Rwanda. Paul Kagame am lum ci am, ressources yooyu mu doon ci am ca la jaar bu def la ko Rwanda. Kon faaw mu créer benn tension bu mag bu rëy bu am Congo, ba état bu Congo dootul mën a contrôler foofu ca zone boobu, surtout Goma. Goma mooy zone bi nga xam yëpp fa la nekk presque, ndax diggante Goma ak Kinshasa, Kinshasa mooy capital ba, toll na ci 700 kilomètre ak nangam, te amul tali. Diggante bi amul tali, diggante Rwanda ak Kinshasa amul tali. Ci ay xur ngay jaare ki montagne, daal di traversé ci benn ay montagne yu dëgër. Te diggante Kigali mi nga xam ne mooy capital Rwanda ak Goma am na tali. Kan moo ko def? Paul Kagame. Waaw, pour ressources yi mën a jaar gu mel noonu, fexe ba M23 ñu monté ci zone boobu, ñuy rey ñi nga xam ne si mooy mu waa Congo, population bi guddi ak bëccëg. Te biir armée bu Congo bi dafa am ay renseignements généraux yoo xam ne si yu mag, yoo xam ne si kan la ñuy liggéeyal? Paul Kagame la ñuy liggéeyal. Nga xam ne si ñoo ko jox information ci bu gaa yi war a jug jar ci waa M23. Ba pare M23 jamono ji fi mu toll nii dafa am armée Rwanda yi dafa am, dafa nekk seen biir, nga xam ne armée Rwanda bi day ñëw ci biir rebelle di leen jàppale ñoom tamit. Mu nekk loo xam ne si lu yéeme la. Kon Paul Kagame dangay gis ne li ñu ko jaayee ci ab benn modèle nekk ko am France rek mu taxaw pour not benn réew pour mën a dund. Bi loolu amee nag fi ne gis nga tension bi rëy na, ñu rey ci ay généraux yoo xam ne ci gars yi lañ bokk, ci armée bu Congo bi lañ bokk. Population bi nag fi ñu toll nii tàll nañ ci ay sifaarat, ay ambassades yu mag, lu ci mel ne ambassade bu France, bu Belgique, bu Kenya, bu Amérique ak bu Rwanda.
Ak bu Rwanda fi mu population bu jug nañ ba ci population fi ñu ngi demandé Russe ñëw dimbali leen, Russe ñëw dimbali leen. Ba pare bokk na ci population bi, gis nañ ba tey ki nga xam si moom mooy seen président bi, président bu Congo bi, dem fële ca Mali pour waxtaan ak Assimi Goïta. Waa AES te mooy Burkina ak Niger ak Mali, AES ñëw ay ñu yónni fi ay soldats jàppale waa Congo, ndax lu ko mënoon rek gars yi mën nañoo daaneel li nga xam ne mooy gouvernement am, te buñ ko daaneel rek dañuy xaaj réew ma. Tey jii fi mu toll nii Goma nga xam fa la ressources yi nekk te nekk ca frontière Rwanda, fi mu toll nii gars yi foofu lañu bëgg occupé. Bu ko defee nag nga xam bu ñu ko daggatee la am Soudan lañ ko bëgg a def, Soudan du Nord, Soudan du Sud. Bu ko defee ñu ne lii léegi am na fee la kii léegi fee la bokk.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhalim, maa ngi lay ziar bu baax. Alhamdulillah. Waaw, kalimaat yi nga xam ne Abu Ubayda wax na ko démb ci alxamis ci 30 janvier, comme niñ ko xamee rek, Abu Ubayda daanaka information yi nga xam ne mooy yu wér yi Israël sax am na yoo xam ne ak seen istixbaaraat yu mag yooyu nga xam ne mooy gën a mag ci àddina bi, mooy seen renseignement yooyu nga xam ne moo leen di joxe xibaar léeg-léeg mu di leen nax. Abu Ubayda génn na ba tàyyi wedd yu mel noonu, ndax bu ngeen xoolee Israël ci ginnaaw tuuti génnoon na wax ne Dayf, Mohamed Dayf mi puus-puus lay doxe. Booba Hamas tontu da ko bàyyi noonu ci biir, maanaam xam na ne kii li ma wax wérut. Ci kanam tuuti ci fan yi ci ginnaaw, waa Hamas génn vidéo boo xam ne Dayf mi ngi ci biir tunnel yi yor ab xarita, benn carte boo xam ne ni mi ngi jàkkaarloo mujaahiduuna yi di leen wan. Waaw, génne lu bari sax ci Dayf ay vidéo, maanaam tontu ko comme ni mu ko defee moom Israël génn def discours, waaye da ko tontu ci ab vidéo bàyyi noonu. Loolu lépp peuple Israël dañuy gën a ñàkk a siqa, maanaam dañuy gën a ñàkk a kóolute ci seen information yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci gouvernement bu Netanyahu. Loolu te xam ngeen ne xarbu kalaamiya, maanaam xarbu wala xarbu ilaamiya, mooy guerre ngay ci wàllu communication dafa am doole torop torop ci guerre. Manees naa wax na sax moo jël 70 wala 80% ci guerre. Te loolu Hamas da ci réussir bu baax, donte sax duxutaat yi muy pression yi nga xam ne mi bàyyi ko ci xarbu ci occidentaux yi di bàyyi ko ci Israël ak yëpp, teewut wàllu communication moom moo ci mën 10,000 yoon Israël. Boo xoolee sax ni ñuy tabaadule asra yi, maanaam otage yi ni ñu koy joxee Hamas, communication bi muy def nga xam ne force addina bi nañ génne loolu, maanaam loolu rek war nañ cee def jàngat. Waaw, mooy dana ko wan ne ko man ñi ma jàpp ci yow ci condition yu baax lañ nekkoon, donte yow sax yaa ëppi moyen. Nga xam ne boo gisee otage bu ñuy dugg ci oto yi dañuy ree, dañuy def sax vidéo di sant Hamas, di leeral ne ñoom ñu ngi woon ci jàmm, ñu ngi woon ci nangam nangam. Ci biir guerre bi otage yi pression bi mu doon def gouvernement bu Netanyahu, ñuy def ay manifestation nga xam ne jékki-jékki jox benn otage vidéo mu wax wax ju dëgër Netanyahu, nga xam ne bu subaa rek peuple bi ñëpp dañu jóg def ay manifestation. Loolu lépp ci wàllu communication la. Moo tax bala may ñëw ci kàddu yi Abu Ubayda yi, loolu laa bëggoon a leeral. Kàddu yi nag dafa am solo. Abu Ubayda dafa wax ne biñ nekkee ci biir guerre bi, situation yi mayuñu woon ñuy génn di def déclaration, ndax lii bu ko waxoon ci biir guerre bi nafsiyan, maanaam ci wàllu xel ak ci xalaat, waa Hamas dañuy am tuuti luñ ñàkk, luñ dañuy am faiblesse tuuti. Moo tax ci biir guerre bi yu mel nii doo ko wax, maanaam boo ñàkkee capitaine yu mag, ay kilifa, da ngay xeex ba xeex ba jeex nga wax ak sa peuple. Nee na situation bi moo ñu moytoon ñu def déclaration yu mel nii. Li ci desaatin mooy nee na bi guerre bi jeexee ñun def nañ suñuy gëstu, yëg ne am na ay qaada, ay capitaine yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne lim na ci juróom-benn, am na ci yoo xam ne jotoon na ko ñaar ñoo xam ne jotoon na ko wax ca vidéo mi passé woon, juróom-benn yoo xam ne nii dañ cee faatu. Ka ca njëkk nag mooy Mouhamadou Dayf. Dayf mi moom la ñuy tuddee, moom la journaliste yi di wax naan nit ki nga xam ne amuñu ci moom lu dul ab takk ndeer, sawtun wa suura wala sawtun wa dill.
Moom lañ am ci moom. Maanaam kenn musta am vidéo wala photo Dayf, amuñu ko. Photom dëgg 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 bu couleur bu leer bim faatoo la génn, te Abu Ubayda moo ko génn. Ca fi mu nekkoon di fa dund, même pas 100 kilomètres wala 80 kilomètres ak fi mu doon dund, ca istixbaaraat yi Israël yi buñ ko sànni woon, luñ bëgg a xam ci Sénégal gi mën nañ koo xam. Ca Gaza googu leen jege lool, mënuñ ca am yenn information yi. Loolu war na leen ne leen seen istixbaaraat yi am na fashal. Dayfu lu mat 30 ans moom moo nekk ci bopp Hamas ci wàllu biir maydaan bi, ci terrain bi di xeex. Dayfu Israël jéem na sept fois yoo xam ne diir na ba gëstu ba xam fi Dayfu nekk, jéem koo rey, waaye sept yëpp da caa échec. Abu Ubayda nee na ndax man ngeen a imaginer capitaine yu mel nii di faatoo ci seeni lal ak seeni néeg? Ne loolu xel nangu ko daal. Ñu mel nii ca dëgg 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 ci biir sufuuf yi, maanaam ci biir sàppay xeex bi la ñu war a mën a faatoo. Maanaam xel nanguwut ñuy faatoo ci seen biir salon, ci biir ay saal, ci biir yooyu. Loolu xel nangu ko. Ñii li xel nangu dëgg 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 mooy dem ba jeex ba faatu ci biir guerre bi. Nee na nag niñ faatoo, anam yi ñu faatoo, bokk na ci ay jàmmaarloo, ay stratégie yu ñu doon def ci wàllu guerre bi, ay idaara, maanaam contrôler guerre bi ak kenn ku ci nekk côté ba nga féete woon. Ci noonu lañ ko fi ca it ñii lii moo nekkoon li leen gënal. Waaw, nee na nan ngeen imaginer day fa faatu faatu naturel wala ñu faat ko ci yenn fata anam yu kii, loolu xel nangu ko. Ak day fa 30 ans yoo xam ne nii wane na maanaam loo xam ne jaaxal na àddina bi yëpp. Kon nee na nii rek la war a mën a demee. Bokk na ci ñim tàggee it ne faatu nañ ci guerre bi, Dayf mi ñuy dàkkantele Abu Xaalid, nga xam ne moo jiite woon arkaanu Kataayibul Qassam. Ñaareel ba asahidul qaid Marwan Xiisa mi ñu doon dàkkantele Abul Barra, nga xam ne moo toppoon ci Dayf. Ñetteel ba Ghazi Abu Tamaa, ñu koy dàkkantele Abu Musa, nga xam ne moom it ci wàllu armée yeeg sawaarix yeeg yooyu ci la féete woon. Ki ci toppaat mooy Raid Sabit mi dàkkantele Abu Muhammad, moom it bokkoon ci capitaine yi. Rafix Salama ñu koy dàkkantele Abu Muhammad, moom nga xam ne moom it capitaine la boo xam ne mi ngi nekkoon ci Xaan Yunus. Xaan Yunus moom yàgg ngeen a dégg. Yeneen ñaar yi ci des nag nee na tàgge woon naa ko bu njëkk, waaye da ko boolewaat ci biir, muy Ahmad Xanduur ñu koy dàkkantele Abu Anas, ak ki ñu wooye Ayman Nawfal mi ñuy dàkkantele Abu Ahmad. Waaw, nee na ñii mooy juróom-benn yooyu ne ci photo bi ci guerre bi. Nee na nag mi ngi xam ne capitaine bu faatu, ay capitaine yu bari ñu ngi toog di ko xaar. Dégg nga, kilifa gu faatu ay junni junni nit ñi ngi toog di xaar. Nee na ñi nga xamal al adu muy noon bi Israël, ne ko moom ñoom li leen wutaleeg ñoom ku faatu ci ñoom dañ koy jàppee ne dund ga muy dundaat moo gën, moo dàq dund gi mu doon dund ci àdduna. Ci ñoom nee na loolu ndam la ak izza ak karaama ci ñoom. Nee na loolu moo tàqale diggante ñoom ak kii daal di jàng wala sina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum. Nee na suñ borom moo ñu wax ne ñi nga xam ne dañ leen a faat ci yoonu Yàlla, seeni jëf du neen mukk. Waaw, ñooñu Yàlla dañ leen dugal àjjana. Nee na nag ñun ñoom seen kóllëre gañ nekkoon ak jaayante gañ defoon, loolu Israël mënu ko comprendre. Nee na ñoom dañuy xeex ci pas-pas ak diine ak défendre seen suuf. Moo tax capitaine bu fi jógee rek am na yu bari yu fi nekkaat yoo xam ne tàggat nañ leen ci, ñoo gën a yéeme, ñoo gën a doy waar ñee. Te loolu al adu dana ci xam dara, muy Israël. Nee na shahid bu fi jógee it alfu shahid ñi ngi waat ci ginnaawam di ko xaar. Waaw, kon daal kàddu yi njaale yooyu la yëgee woon, daal di koy tëjee ay ñaan nag ci suhada yooyu. Ci tënk daal lii mooy kàddu yi Abu Ubayda yi nga xam ne yëkkati na ko démb. Te lii mu joxe ni kenn xamu ko woon, bu ko waxutoon kenn du ko xam. Israël da doon tàndal la rek, léeg-léeg mu ne bombardé naa, rey naa Dayf, léeg-léeg mu ne Dayf ma nga ca puus puus ba, léeg-léeg ma nga ca anfaax yi.
Yëpp kon daa mel ne Israël ay information sax ci Abu Ubayda la koy jële far. Waaw, yi mu bëgg a xam yëpp léeg-léeg mu am ci as tuut nag, waaye information yi dëgg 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 Abu Ubayda moo koy joxe. Ku gis Hamas diggante àllarba ak alxames yi démb jokki démb ji, nga xam ne ñii moom dafa mel ne doo xam daal nit ñi fu ñuy bàyyi ko. Waaw, mbooloo mi ngay gis daal ci soldaar yi doo xam sax fu ñuy bàyyi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa buñ ci defee waxtaan danaa ci gën a yaatal incha allah.
Waaw, photo boobu ngeen di gis, ku nekk xam na ne France ak États-Unis temps yi doon am problème, ba tax na benn journaliste américain moom moo génne identité origine jabaru Macron, mooy ki nga xamante moom laan wax ni Macron, maanaam c'est-à-dire que góor la. Si la jël ñaari photo yi taqale ko, maanaam bi mu nekkee góor, bi mu duggagul si mbir yi daal, ak bi mu nekkee, bi mu solee soluñu jigéen, mel na comme si que jigéen la. Maanaam gars yi dañ wax ni jabaru Macron bi góor jigéen la, maanaam daal jigéen la, góor la, maanaam góor la et tout, mais booy xool maanaam daal soluñu jigéen lay sol daal, mais au fond moom góor la quoi. Si la journaliste américain bi indi ñaari photo yi collé leen, te boo ko xoolee neexul weddi, ndaxte ñaari patu bakkan yeeg ñaari bët yi ak bëñ yi, booy xool ak booy xool kanam geeg yëpp neexut a weddi daal. Ku nekk xam na ni Donald Trump ak Macron temps yi ñoom sànnante xel la nekk. Moo tax ñu commencé, journaliste américain yi commencé di toroxal Macron daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalima Society ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, comme ni ngeen ko xamee, Netanyahu démb la dem Amérique, tey ji Donald Trump. Tey jii nag ci altine ji la war a gisee Mapons boobu nga xam ne moom la Donald Trump yónnee woon ci agreement bi, nga xam ne foofu la nekk ba agreement bi taxaw. Tey jii nag la Benyamin Netanyahu war a wax ak moom, ndax tey jii Qatar dafa xoote ne na ñëpp ñëw, ndax waxtaanu ñaareel marhala saniya tey jii ci altine ji la war a door. Te Benyamin Netanyahu dafa santaane ne bu gaa yi dem lu dul ba mu dem Amérique ba ñëw. Qatar mi ko jiite nag nee na ñëpp war a ñëw tey ci waxtaan wi, ndax tey la war a commencé, ñu dugg ñu waajal marhala saniya. Xam nga marhala ula bu weer bi jeexee ci la war a jeex. Léegi nag dañ ko war a waxtaanee ba jubóo ci, nga xam ne bu marhala ula jeexee rek ñu dugg ci marhala saniya. Benyamin Netanyahu nag tey jii laa gisee ki Trump yónni woon. Bu ko defee ëllëg ci talaata ji lay jàkkaarloog Donald Trump. Waaye hayatul bas al israiliya ñoom dañu wax ne Benyamin Netanyahu dem bi mooy dem Amérique dafa ànd ak tëbbi baani yuraafi xaani Benyamin Netanyahu fi siyaaratihi ila wilayat al muttahida al amérikiya. Benyamin Netanyahu dem bi mooy dem ñaari docteur la àndal, ndax Benyamin Netanyahu maanaam dafa feebar feebar bu yàgg te métti, te feebar bi pour mu wér problème la. Moo tax fu mooy dem rek faaw mu ànd ak docteur yu koy saytu. Ñaar nag la àndal, ahaduhuma taxasasa bi amradil qalbi. Benn docteur bi xam-xamam dafa màcc wàllu feebaru xol, ndax li ko dal loolu ci la bokk. Ndax Benyamin Netanyahu fi nga koy gis nii, sonn gim sonn Yàlla rek xam nu mu toll, ak biisi gim biisi, ak fitam ñàkkaa dal gu fitam ñàkkaa dal, loolu rek problème la. Ndax Benyamin Netanyahu li bu xëyee ba baa moom ndax dana mën a nelaw sax, loolu problème la. Ndax lim def ku ko def doo am jàmm. Moo tax nit ñi amuñ jàmm, waaye moom it doo am jàmm de. Benn docteur bi nag xam-xamam ci loolu la màcc. Wal axaru masalikul bawliya, ndax Benyamin Netanyahu dafa am sarataan fi seben mi da jaar, ndax ñàkk a mën a seben loolu itam ci problème yi dëgg la bokk, feebar yi dangereux ci la bokk.
Beneen docteur bi nag loolu mooy liggéeyam, maanaam xam-xamam dafa màcc fi semaine bi war a jaar. Kon Benyamin Netanyahu mu ngi Amérique, waaye ñaari docteur la yóbbaale, kenn ki wàllu xol bi lay lijjanti, kenn ki fi semaine bi da jaar lay lijjanti. Kon ñaanal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalima Saayda, ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Léegi xubayla liqaay Trump, Netanyahu xaawala iqna ihtilaafihi alhukumi bi taqdim tanasulaat li dafi tatbi ma Saudiya xuduman. Li Saudiya wax noonu, Israël moom gëm na loolu. Saudiya fi ñu taxaw noonu, Israël xam na ne loolu li mu bëgg noonu, li Saudiya bëgg bu ko defut tabaadulu sufara du am. Benyamin Netanyahu dem balaa mooy dugg ci plane bi, ñim bokkan nguur gi nga xam ne ñoom dañ pare bu Benyamin Netanyahu jeexalee xeex bi ñoom ñu daane nguur gi. Benyamin Netanyahu wax na ak ñoom, sàkku ci ñoom ñu teggi seen tànk ngir jubóog Saudiya, loolu dem ca kanam, ndax loolu bokk na ci la ñoo waxtaanee buñ demee jubóog Saudiya dal ci kaw Iran, xeex bi ñu jógee ci marxala ula dem ci marxala saniya. Loolu moom mooy li gën a fees li ñu war a waxtaanee moom ak Trump. Moo tax Benyamin Netanyahu moom dana xam fan la jëm, ndax moom ñoom séqan nguur gi ñooy ñoom bëgguñ jàmm ñoom. Moo tax Benyamin Netanyahu pour mu wér fu ne sax dana jafe, maanaam dafa biisi torop te xamul ko ko jàppale. Fu mu nekk nii tukki mi dem Amérique nii dañ ko xoo. Léegi nag mooy président bi njëkk xoo bi Trump toogee. Loolu dañ koy jàpp ndam comme moom daf koy jàpp ndam, waaye na xam ne mënta wàcc fenn Tel Aviv daay rek Washington, ndax réew yi koy xaar pour jàpp ko dafa bëri lool. Yal na Yàlla nasaxal leen, na ñëpp ñaan Yàlla daal agreement bi continuer di sumut ba jeex, nga xam ne loolu day wane ne xeex bi jeex, ndax marxala saaniya buñ ci duggee foofu dañ fay waxtaanee defaraat dëkk ba, tabaxaat ko al ihmaar. Ci la ñoo wax affaire ihmaar bi, jënd semaine yóbbu. Xam nga nag ihmaar moom bu xasee commencé kenn du toj ba pare di tabaxaat di ko tojaat. Moo tax Benyamin Netanyahu gaa yi bëgguñu dugg ci marxala saaniya, te tey jii nag lañ ko war a waxtaanee balaa weer wi di dee. Léegi nag général bi mu fal démb, général bu xees boobu moom dafa wax ne xat bii 2025 bii 2025 bi mu ne xatam xeex la, Yàlla bu mu ko fekkee moom liñ xeex doy na sëkk ak barke. Waaye moom démb daal loolu la wax, nee na daal ba léegi Israël mu ngi ci ay jafe-jafe ci wàllu karange, kon at mii ñu dugg nii xatam xeex la, aman lil xitaal, loolu la wax de, Yàlla na ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalima Society ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. Léegi tukkim Benyamin Netanyahu bi waxtaanu ëllëg dana ci bokk rasama al xutuut alhamra. Ëllëg Benyamin Netanyahu waxtaan wi ak Donald Trump, soo gisee dana métti trop ci Benyamin Netanyahu, ndax Benyamin Netanyahu suba lay xam fan la jëm moom, ndax Benyamin Netanyahu li mu bëgg mooy xeex bi commencé waat. Trump bëggul loolu. Trump li mu gis mooy xeex bi kenn jëriñu ci ku dul Benyamin Netanyahu, adduna bi yëpp ànduñ ci xeex bi, kenn ku ci ànd newut lu dul Benyamin Netanyahu. Te adduna bi nag nu mu toll kenn di def loo xam ne ñëpp a ko bañ, te ñëpp a xam ne baaxut, te moom mi koy def sax xam ne li may def baaxut. Te soo leen xoolee xeex bi léegi dal na Gaza, waaye toxal nañ ko Jiniin, dëkk boobu ñuy wax Jiniin nga xam ne mu nga difa xarbiya. Démb murabaan sakkaniyan la fa Israël bombardé koñ ba koñ, murabaan sakkaniyan mooy koñ ba koñ la boole daane ne gaay yi Hamas yi dañ fa ne. Kon fu mu nekk nii bu arab yi toogee seetaan ni mu def Gaza, fu ne xeex bi day taxaw foofu mu toxal ko Jiniin, fu ne Jiniin nelawatuñ, lekkatuñ, naanatuñ, ñu ngi leen a tasaare guddeeg bëccëg depuis 13 fan ci gannaaw, depuis ba xeex bi taxawee fële ba léegi gars yi dañ taxawal xeex bi Jiniin. Léegi nag iqaama dawla palestiniya la tasaalu sartan asasiyan li Saudiya. Saudiya ñoom ñu ne duñ jubóog Israël, Israël doo am ambassade Jidda, Lu dul ne réewum Palestine dafa moom boppam. Saoudien ñoom foofu lañ teg seen tànk pour ñu jubóog Israël, Palestine day moom boppam. Wax jooju nag dafa ñor Trump, waaye ñorul waa Israël. Moo tax seen meeting bi dana métti lool, ndax Saudi Arabie moom, Amérique, réew mu am, maanaam surtout Trump moom dafa bëgg Saudi Arabie. Li tax mu bëgg leen nag lu dul koppar, xam ne réew la moo xam ne dafa am koom-koom, te Trump loolu la bëgg moom, réew mu am koom-koom nga xam ne dana ci mën a jot. Gis nga fu ne trip bu njëkk bi mu war a def foofu laay dem, te loolu njëriñ lu bari la ko jural te mënul ko am feneen. Léegi nag Saudi Arabie ñoom li ñu def mooy dawla Palestine day am mustaqil pour ñu mën a jubóog Tel Aviv. Loolu nag loolu la Saudi Arabie wax, balaa ñoo wax daal yëfi jubóo, dawla mustaqila day am Palestine. Loolu daal la Saudi wax, te loolu Trump dafa ñor trop. Léegi nag bu ñoree Trump te ñor gi nekk dëgg ci moom, moo tax seen meeting soo bi dana garaaw lool. Te Saudi Arabie li ñu wax nii, buñ ci dëggee dëgg ci, daañ ci am ndam, daañ ci am ndam, ndax Saudi Arabie place bi mu am ci àdduna du place bu ndaw, ñëpp leen respecté. Moo tax bu ñu amee njiit lu xam ne njiit lu dëgër la, luñ bëgg ci àdduna bi rek loolu dana am, ndax daraja ji leen Yàlla jox loolu kenn mënu ci dara, te loolu Yàlla moo leen ko jox, xëccuwuñ ko kenn. Kon Mohammed bun Salman mi li mu wax ne jubóog Israël daal ñu ngi ko tënk ci Palestine moom boppam, foofu moom baax na, fi ñu teg seen tànk noonu baax na lool sax. Yàlla na Yàlla def ci ndam, Yàlla na Yàlla may jullit ñu am ndam, ndax Palestine loolu rek moo leen a may jàmm, loolu rek moo leen a may jàmm, ñu moom seen bopp di doxal comme ñëpp. Waaye ni Israël def ni yow daanaka bëggu la leen a gis, bëggu la ñu lekk, bëggu la ñu naan, bëggu la ñu tabax. Xoolal démb taax moo xam histoire boo xam ne ñett la ci kaw, ñu def ko dóom, mu mel ni adduna bi daal ni new fi. Doy na war lool te métti na. Yàlla na Yàlla taxaw jullit yi. Te léegi Sara, balaa nga xam ne Benyamin Netanyahu mu ngi ci coono, Maarif benn newspaper la bu nekk Tel Aviv, nee na taayira Netanyahu ittaqasat masaran istisnaiyan lil wusul ila Washington. Netanyahu yoonam wi sonn na ci lool, fu ne jaar na fa pour dem Amérique, li tajanubi majaalaat jawiya li duwali alana tanfis amru ihtixaalihi, ngir di moytu jaaway dëkk yi nga xam ne ñoom ñu ne li kor bi dogal dañ koy jëfee. Kon Benyamin Netanyahu xàgg na Washington, waaye sonn na lool, sonn na lool, ndax dëkk yi ne dañ koy jàpp, duñ ko may mu jaar ci seen jaaw ji. Kon xàgg na, waaye nag bi tariqatin istisnaiya. Kon loolu ci mbugal mi la bokk, gisagul dara sax. Yàlla na ko Yàlla xalaat. Aleykum wa rahmatullah. Sara Cissé, Sara, maa laa nuyu bu baax, di la siyaare. Sara, loolu ci loxol Palestine yi lay nekk. Ñoom su boobaa ñooy daje waxtaan dem élection. Kii moom Mahmoud Abbas moom wàllam jeex na, moom Benyamin Netanyahu ñooyam. Ñoom pare nañ de. Mahmoud Abbas kay moom gars yi duñ ko cee boole sax. Moom kay mooy toog ba mu yàgg rek mu génn wala ndaje am mu dem, waaye moom gars yi boole wuñ ko ci de. Waaye Palestine moom boo déggee ne nekk na dawla mustaqila, moom na boppam, su boobaa ñoome neen ñooy daje waxtaan, seen groupe yëpp ay daje waxtaan dem élection. Gisuloo comme li xew Syrie nii, gisuloo barki démb lañ fal Ahmad Farah fu ne mooy président bi ba transition bi jeex. Démb génn na génn bu njëkk dem Saoudi, suba mu ngi war a dem Turquie. Buuru Qatar bi demoon na fa moom itam, mooy président bi fa njëkk a dem. Su boobaa Palestine yoon woowu lay xaw de. Mahmoud Abbas moom wàllam wéy na, moom kay fu ne mu ngi fa rek comme xorol saful sippiwul, moom jeexal na de, moom kenn du ko ci boole moom. Su boobaa ñoom ñoo koy lijjanti. Waaye dawla mustaqila moom Saara manta ñàkk dana am de, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalum Society ñu ngi leen a nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw Saara Cissé, li ma doon wax noonu gis nga ko, mu ngi nii: xawfan min al ihtiqaal, xawfan min al ihtiqaal.
Tairatu Benyamin Netanyahu tasalaka masaran istisnaiyan ila Washington mutajanniba ajwaa duwalun haddadat bi tanfis musakiratu ihtiqaal bi xaqihi. Kon Benyamin Netanyahu ragal ku ko jàpp tax na yoonam wi mu dem Amérique ni démb seer na trop, ndax fu ñu jaar na fa, ndax réew yi nga xam ne ñoom dañu wax ne li code bi dogal dañ koy jëfee du mën a jaar ci seen jaawa ji. Kon yoon wi gën a jege pour dem Amérique du mën a sotti, day nekk di wër di wër di wër ba àgg Washington. Kon li code bi dogal njëriñ li commencé na génn de. Benyamin Netanyahu pour mu génn léegi problème la, bu génnee problème la, fan laa jaar ba yegg fa mu jëm te dara du xew. Kon fu ne ni mu demee buy dikki noonu laay dikkee, day nekk masaaran istisnaiyan, maanaam jaar foo xam ne mënoon naa ñàkk. Kon li ko ci dugal yëpp mooy li code bi dogal. Réew yu bari nag dañ ne dañ koy jëfee ndax code bee ko dogal. Macha Allah, baax na ci moom loolu. Loi daal jëfee rek, loi buñ ko jëfewul loi amatul njëriñ. Kii fu ne waratoo dem fenn, ca kaso ga rek mooy place am. Waaye lu mu yàgg-yàgg nag loolu mu ngi koy xaar de, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Mama Sadio, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax. Waaw, am na laaj bu jóge woon fii, borom bëggoon yóbbu ko ci oustaz pour mu indi ci leeral. Laaj bi moo nekk comme léegi nit su fekkee ne dafa nekk di nàmpal, am bëy wu am doom, bëy nag bi mu amee doom yaay ji wàññeeku, mu des fi mbote si. Mbote soosu nag jigéen ji am doom di nàmpal jël mbote si di ko nàmpal. Laaj bi moo doon ndax mbote soosu nit dana ko mën a jëfandikoo, nit dana ko mën a lekk daal te mu dagan. Loolu nag la laaj bi laajoon, oustaz indi na ci leeral, incha Allah dinaa ko dugal.
Nekk loo xam ni du samay kàddu, benn journaliste américaine bu ñu woowee Candace Owens, am 35 ans, moo xam ne li ni mel, yëkkati baatam de xam ne que ni depuis 8 ans boobaak léegi mi ngi def enquête yu am solo ci le couple Macron, maanaam Emmanuel Macron di président bu France ak jabar ja di Brigitte Macron. Ba tax na tey jii am na firnde yu leer naññ kan ni moom mi di Brigitte Macron góor la woon bu nga xam ni dafa def transformation à l'âge de 30 ans, ni ki tey jii mu am doxalinu jigéen ñu ko koy xoole. Mu nekk loo xam ni ci wàllum falsification ay documents la ko jaarale ndax askanu France ba ni ki tey jii ñu jàppee ko jigéen moom Brigitte Macron. Buñ taxawee ci le couple Macron, laataa ñu dikk ci li nga xam ni journaliste bi jot na koo fësal, moom mi nga xam ni mooy Brigitte Macron mi ngi am jamono ji 71 ans, maanaam 71 at. Emmanuel Macron di jëkkër ja am 47 ans, maanaam 47 at. Bu ñu xoolee kon Brigitte de jabar ja moo ko magee 24 ans, 44 at. Mu nekk loo xam ni moom Candace Owens di journaliste bi bàyyi ko fële ci diwaanu Amérique ma ngay xamle que ni buñ taxawee ci lu tax mu xamle que ni moom mi di Brigitte Macron góor la, dafa def transformation nekk jigéen tey jii. La tax nag mu taxaw wax lu ni mel du leen dudul bu ñu taxawee ci jëmm ji nga xam ni mooy Brigitte Macron di première dame bu France, fa nga xam ni mooy ab famille wam ba mu juddoo cosaanoo fa, di xamle que ni fa la bokk am fay waajuram. Journaliste bi di xamle que ni bu ñu xoolee la ko dalee ba mu juddoo moom Brigitte Macron ba am 30 ans, amul benn archive wala benn chiffre bi wane que ni fa la bokk, juddoo fa, yaroo fa, màggoo fa. Daanaka ba mu amee 30 ans dañ commencé di ko gis, jàppe ko lu ñu duppee Brigitte Macron. Ba tax na moom journaliste bi di yokku de xam ne que ni ca même famille boobu nga xam ni moom Brigitte ma nga xam ne que ni fa la soqee ko, dafa amoon benn góor bu ñuy woowee Jean-Michel Trogneux, maanaam mu nekkoon la famille Trogneux. Moom Jean-Michel Trogneux nag ma nga juddu ca atum 1945. Journaliste bi de xam ne que ni ba mu juddoo màgg commencé defi mbiram ba am 30 ans nag la daal di disparaître, maanaam réer mër, kenn xamul ana fan la nekk ba jamono ji, amul benn firnde bi wane que ni mi ngi dund wala dundul. Ba tax na moom journaliste bi di Candace Owens yokk di xam le ni ca même famille boobu ba léegi moom Jean-Michel Trogneux amoon na benn sœur ñu ko doon woowee Brigitte Trogneux, wante ndaw soosu malheureusement dafa mujjee ñàkk bakkanam ci ak dundam. Ba tax na nag mu yokku de xamle que ni moom mi di Jean-Michel Trogneux juddu 1945 ba mu demee ba am 30 ans, ni mu ko waxee dafa réer mër, kenn xamatul fan la nekk ba jamono ji. Léegi nag ginnaaw disparition mystérieuse bi nga xam ni moom Jean-Michel Trogneux def na ko ca atum 1992 lañ commencé di gis ki nga xam ni mooy Brigitte Macron nekk tey première dame bu France. Ndaw si di journaliste bi di xam ne nag lam def du lenn dudul te daal di falsifier ay documents, jël ndaw sa nga xam ni moo nekkoon Brigitte Trogneux ñàkk bakkanam, mu jël aw turam ak i papier falsifié ko, ginnaaw bu ko fa yenn dignitaires yu nekk foofu ci diwaanu France jàppale ba mu man ko. Loolu waral mu def benn transformation ñu koy woo.
Waa Sénégal, xam naa ne Ndeysaan, musuñu xam ne président Macron jabar ji góor la. Waa Sénégal musu leen a xam ne jabaru Macron góor la. Waaye ñun fii France xam nañ ko bu yàgg, yàgg na, yàgg na. Buñ ko xamee du tey. Waaye benn Américain daal bu ñuul ba nekk États-Unis moo ñëw sonnal jabaru Macron bi, da koo sonnal, da koo teg choc. Xam nga teg choc, fatt ko rek, lëjal ko rek, teg ko ko rek, xamal ne ko yow doo jigéen, góor nga, danga am. Mu dem reportage bi dafa neex, da ngay ree ba dee. Démb moom, non, démb moom wax dëgg fa Yàlla, jabaru Macron bi génne nañ vérité bi. Xam nga bay passé dafa am ñu ko njëkkoon a wax, ñu porté ñooñu plainte, après mu retiré waat plainte bi. Bii nag sama waay ndaw si ne ko nag du ma la bàyyi yow moom, ba fu ñuy mujjee dinaa la woon ne sa jabar ji du jigéen, góor la. Xoolal photo bi.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Ndiaye. Waaw, loolu am na solo bu baax, am na solo bu baax kay, parce que ñu si bari nag, xam nga buñ leen di sànni refoulement wala ñu si bari ay Tunisie la ñuy jógee di ñëw fii, te buñ leen sànni refoulement dañ leen di jël seen téléphone, dañuy jël seen téléphone. Man mi wax ni di dugal audio bi, Yàlla dafa dawaloon Nouakchott laa jaare woon, te fa laa jëlan wàcc Tunisie. Waaye ma wàccee Tunisie ba Yàlla def ma gaay yi jàppan ma di ma sànni refoulement. Te buñ lay sànni refoulement diggante Algérie ak Tunisie, parce que frontière Algérie lañ lay sànni si désert bi. Waaw, fi lañ lay sànni. Léegi fi lañ fexe ba dugg si Algérie, waaye gars yi dañuy bëgg pour ñibbiwaat vite, waaye dafa yombul si ñun lool, parce que OM rek moo fi am solution. Boo amul benn xaalis, OM nga mën a dem bindu pour mu jàppale leen ngeen ñibbi. Waaye li suñ problème ñun buñ du demee OM ba bindu, am na ñoo xam bindu nañ 2 mois, ñii 3 mois avant. Waaw, fekk naa fi ñu bari ñoom ñoo ma njëkk a bindu foofu, waaye ba tey vol Sénégal pour mu am problème la. Waaw, léegi bi ñu wootee ñun suñu ambassade bi, léegi xam nga fii comme gars yi jël nañ say passeport, jël nañ sa carte d'identité, di nga mën a dem si ñoom ñu defaral la benn kayit boo xam day war ne nationalité sénégalais nga, moom ngay mën a yóbbu OM, OM bind la boole si sénégalais yi. Loolu daal lañu suñu ambassade bi xamal ni loolu daal mën nañ ko si ñun. Waaye gars yi fanaan am te Algérie ñoom duñu luye balak fii nii, ñun bokk duñu luye, ñi dañuy obligé si chantier la ñuy nekk di fanaan. Am na ñoo xam ne si buntu OM ba lay nekk di fanaan foofu, te Algérie instant yi mi ngi si sedd bu métti di tawaale. Wallahi xasim, Yàlla doo nga tax may wax. Waaw, léegi comme ñibbi bu yomb daal bu ma fi xam, ñibbi bu yomb bu ma fi xam, xanaa nga dem jébbal sa bopp police yi, dem ba si kii poste police nga jébbal sa bopp pour ñu sànni la refoulement. Te buñ lay sànni refoulement, Niger lañ lay sànni refoulement. Yow bu ko defee, yow fekkee am nga benn paas wala say mbokk, nga woo say mbokk ñu envoyé la xaalis, nga mën a génn Niger jaar Mali mën a ñibbi sa réew. Waaw, loolu daal xam naa ne moom ñibbi boobu daal moo fi gën a gaaw moom, waaye si àll ba lañ lay sànni pour nga mën a paas sa bopp pour mën a génn réew mi. Waaye instant bi nii fi ñu nekk fii nii si OM bi nii tout le temps ngay génn dégg Guinée ak beneen réew ba nu tudd Nigéria ak yeneen réew yoo xam ne tout le temps da ngay gis seen doomi réew ñu leen di orient di leen yóbbu seen ambassade yi, di ñoo leen di indi sax lijjanti leen ay yooyu. Day jige-jige ñun la volo Guinée wala volo Nigéria wala volo li kañ la kii lay dem. Te ñun suñ problème mooy bu ñu wootee suñ ambassade, ñoom dañ ñaan ne ñun mënuñu si ñun dara, mënuñu si ñun dara. Te gars yi ñi fanaan si mbedd mi, man loolu moo tëj suñ bopp ñun. Loolu moo jaaxal gars yi lool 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 lool. Te gars yi sonn nañ fi lool, wallahi xasim.
Te ñëw na ba ci ñun.
Waaw.
Fekk ñi fi ñuy fanaan, mu ne mënuma ci yéen dara. Fekk nañu ci mbedd ma fële.
Waaw, kii sama xarit la tamit ndeysaan, moom fi laa ko fekk moom ndeysaan, te Sénégalais la. Xam naa naa ko pare sax jox ko audio moom it mu audio dugal ko.
Waaye fii daal li fi nekk kenn mënu ko wax, kenn mënu koo wax wallahi si. Benn place ngañ mën a toog te fii am fi liggéey yombul. Naar yi raciste nañ, raciste boo xam ne am fi liggéey nii di liggéey normal yombul, yombul. Da ngay gis kuy dem di taqale yi maçon sax, boo ne boo koy liis mu wallahi moo lay ëpp njàmbat, parce que nee nañ naar yi da ngay liggéey ba pare pour ñu fay la problème la, wala buñ la fayee loo xam ne li ngay lekk lañ lay fay, pour ñu fay la sa xaalis bi problème la fii nii, te seen réew ngay nekk. Affaire daal métti na fi lool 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 lool, te loolu bëgg nañ autorité yëpp jot si quoi. Waaw, bëgg nañ autorité yi jot si quoi. Ñibbi bi yomb si ñun lool sax, parce que gars yi pare nañ ñëpp pour delluwaat seen réew. Koo fi laaj danaan la saa doyal naa fi sëkk quoi, parce que réew moo nekk amoo fa jàmm te liggéey yoo fa moom, pour man delluwaat si réew moo gën quoi. Waaw, loolu daal laa man lu ma siy wax rek. Waaw, ku ko dégg rek man ñu si taxaw bu baax, jàppale ñu si Yàlla tax. Waaw, te li ñuy jaaxal moom OM Sénégal moom nee na 20 personnes la mën a recevoir, te beaucoup Sénégalais ñu ngi fi. Loolu moo ñu jaaxal quoi, moo tax ñuy pour ñu wax ak autorités yi pour ñu xam problème bi lan la quoi. Waaw, OM bi nekk Sénégal pour ñi bala ñoo mën a valider ñi war a dem Sénégal, foo ko ñu déggante ak ñoom, ñoom ñooy wax tant de personnes lañ mën a recevoir si li ñu ambassade bi wax bokk. Waaw, xamuñu loolu moo am, xamuñu loolu amul. Te fii ñu fi bind ëpp na 200 personnes si Sénégalais, parce que Sénégal ak Gambie ñoom ñooy bokk vol, parce que fii amul ambassade u Gambie, ambassade Sénégal moo fi nekk. Gambie yooyu léegi comme dañuy bindu comme ku nekk Sénégal, ambassade ku fi amul kër rek ambassade moo lay defal kër mel ni yow Sénégalais nga quoi. Waaw, pour xam naa ne loolu liggéey OM la, waaye te ñu fi liggéey si nekk si Gambie rek man ma la ko wax, rawati Sénégalais yi. Ñu ni 20 personnes ñoo war a dem la 12 bi, 20 personnes te nangami Sénégalais ñu ngi fi. Loolu moo ñu jaaxal lool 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 lool. Waaw, xam naa maa ngi jox si sama waa ji mooy su ma nee dugal audio mu dugal bu soobee Yàlla.